Xolam dafa féex rek, ñun suñu xol dafa féex rek. Waaw, suñu xol dafa féex rek nag, ndax Yàlla xam na nu ni du deñ di nekk Yàlla ba faw, te tànk itam muy nekk Yàlla nag suñu xol di féex ci moom ba faw. Waaw, xam nañu itam ki nu am muy suñu kilifa diine di Serigne Babacar Sy, la mu nu waxoon rek moo nu dal. Dafa nu woon doom lenn rek ma tiital fi ma leen jaarale ci wàllu Cheikh, wàllu seen maam, wàllu yonent bi, wàllu Yàlla, lenn rek ma tiital moo di dootu leen gis nag ku ngeen naw. Kooku moo am. Waaw, ak foo mën a jóge rek njaboot lañ la man def, wante duñu la man naw. Ba tax na loolu mooy sunu pas-pas. Moo xam ni nag loolu itam ñoo yéen a ko bokk. Moom kenn mënul nekk ak moom te amuloo pas-pas. Président Senghor kenn mënul nekk ak moom te amuloo pas-pas. Ko ñoom ñaare ñu séq loolu nu jox pas-pas. Yàlla Yàlla sàmmal nu sunu pas-pas. Te suñu responsable yi itam duñu leen jënde kenn, wax dëgg Yàlla. Yàlla dogal rek nu am leen ñun suñu wëllëre di suñu mbokki deret. Kenn ku nekk boo dajeeg moom sañ nga bëreeg moom ci mbedd bi, dara nekk ndax ànd bi yàgg na. Te itam bu ko Yàlla nammul woon du agsi fii, Yàlla moo ko namm ba mu agsi fii. Te itam àdduna àdduna rek la tudd, kenn du ko yenu di dem. Wax dëgg Yàlla, ku ci bëgg noppalu doo ko yenu di dem, da nga am sa pas-pas ànd ak nga war a àndal. Pas-pas bu amee rek bët dootul xonq, mënul nekk. Waaw, boo comme àdduna nag kenn du ko yenu, nga ànd ak ka nga mën a àndal rek, ngeen dox ci teraanga, wax ci teraanga, fépp lu nekk ci teraanga. Ba wolof dafa léeb ñoom ñii mësuñu noo bàyyi mukk. Xam nga ni bu ñu bàyyi woon itam li dara ji Sëriñ Babacar di rëy yëpp ñu yëg ko, waaye mësuñu noo bàyyi ngir Yàlla ko lëre Sëriñ Babacar. Itam wolof dafa léeb nee na ki am fasu gattax, xam nga fasu gattax yi xale yoo war di daw ci mbedd mi, dañoo wut bantu gattax yett ko def ko fas. Wolof nee na ka am fasu gattax nag togg la ca, war nga xam ni bis bu amee naaru góor yi togg la. Waaw, ba ñu ànd ak ñoom ba léegi loolu la Yàlla dogal. Kon nag li ñu yéene suñu bopp la ñu leen yéene, lépp lu Yàlla di joxe ci suñu barke kilifa, ñoom ci seen bopp lanu leen ci yéene, Yàlla nu dal. Waaw, loolu rek la ñu mën a wax nag. Ba tax na nag ngeen dégg, ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp responsable yi fii teew, te ñu ngeen nuyu di gërëm itam suñu baay bi fi teew, Sëriñ Ndakaaru El Hadji Momar Maram Diop. Ñu ngi ko nuyu moom itam wéttal la tabarkal. Yal na Yàlla dogal mu yàgg a nekk wéttal. Ñu ngeen nuyu ñi fi teew ñëpp nag. Bu ñu ko bëggoon wax xëy na daana xaw yendu, ndax dégg nañu lool, kontaan nañu lool, ndax foo dem fekk fa sa bopp rek dafa yaatu ci yow. Waaw, foo dem fekk fa sa bopp dafa yaatu ci yow. Loolu rek moo tax mu yaatu ci ñun, wax dëgg. Te ngeen baal na ngeen xam ni itam xam nañu lu di nit, nit du njabootu kenn, njabootu Yàlla la. Ba tax na fu ñaari nit daje ngay wax ci seen kanam sax du teggin, waxuma la mbooloo.
Ndax nit moom njabootu Yàlla la, Yàlla rek la nit di njabootam. Te moo tax mag ñi daan nañu ragal su ñu nee diw sama njaboot la, daan nañ ko tuub, ndax nit njabootu Yàlla la. Yàlla ci boppam moom la nit di njabootam. Xëy na nit ay fàtte nit, wante Yàlla du fàtte nit. Ndax itam jamono dana xaw naqadi sax ba nga jàpp ni Yàlla daf la fàtte, wante Yàlla du fàtte kenn, dafa yene rek nag. Dafa yene ba xam li mu lay yen naka nga koo def, dafa natt ba xam li mu la nattoo naka nga koo def. Loolu rek la. Boo xëyee suba dara nekkul ci sa poos, nga ni Yàlla daf ma fàtte, fàttewu la, dafa seet fu sa yitte toll. Waaw, wala nga xëy yëg ni am na lu la mekk, nga dem ba ni dama xiibon, xiibonuloo, Yàlla mooy seet fu sa yitte toll. Nga dema dema dem ba ni nangam dal na ma, nangam dal na ma, nangam dal na ma, ndax Yàlla daf ma fàtte. Bu la fàtte woon du la ko teg, bu la fàtte woon du la ko teg, bu la fàtte woon daf la fee bàyyi. Te yonent bi nee na doy na jàngoro wér ba faw, nee na doy na jàngoro wér ba faw. Ku wér ba faw mësuloo am dara lu la metti, doy na jàngoro. Loolu tegtal la ci ni Yàlla wóoluwul sa yitte. Waaw, wóolu woon sa yitte du ñàkk mu mettil sa bopp mbaa mu mettil sa dënn. Ba tax na nit ku rëy ci Yàlla la, moo tax lu mu jël teg ko. Daan nañu wax ni Cheikh El Hadj Malick ne loolu Yàlla mën na ko, ma ne la waaw gannaaw xarit wala su la wóoloo lu mu yenu teg la. Waaw, ba moo tax yenn natt yeeg yenn fakkatalu yeeg, léeg-léeg nga xaw dànk, léeg-léeg nga xaw wéradeeg, léeg-léeg nga xaw jaaxleeg, yooyu yëpp ci mbaaxu Yàlla la bokk rek. Te di ko xamee noonu. Ba moo tax daal ndigëre ak ndigal ak wéttal ak wane sunu pas-pas ci yéen moo sabab nu dikk di waxtaan ak yéen, di wóolu nag ni bàkkaar du nu ci topp, xéwalu Yàlla rek moo nu cee topp. Ñun ñu fi daje ñëpp ci kàttanu Yàlla. Te bu ko defee nag ci biir loolu lu bëgg waxtaan ak yéen, gannaaw ba mu sant suñu responsable yi, xam ni ñoom la ñu am, amuñu ñeneen nag. Muy waxtaan ak yéen ci wàllu li ngeen def ci kayit yi, ni moom la ñu war waxtaane tey, mu di wàllu jigéenu Sénégal ak l'islam. Mu mel ni itam dafa xew, ndax at mi sax atu jigéen ñi lañu ko tudde, wante nag gàcce la, gàcce la ci góor ñi. Bi jigéen xewee ba léegi ñu ngi koy soog a sédd. Waaw.
Bare tëdd fa ñu tëdd, xaw ma ñoom kon naka lañ leen di tëdde, ndax fu ñu demee nun góor ñi ba léegi ñu nangu ni jigéen am na cër, dañu ko ko joxul woon, ne fas ko yéenee jox jigéen ñi tey yi, jigéen ñi wéy naka la ñu leen di def. Moo tax ku ko wax rek xaw nga dugal sa bopp. Wax dëgg Yàlla, waaye ñaar ñu bokk cër, boo joxee kii cëram fekk na ke jiitu it am na cëram. Xanaa nu di leen ñaanal Yàlla ñoom ñi jiitu, ndax itam ku nekkatul ci say bokk te nekk ak Yàlla te nga nekkal moo ëpp doole. Kon nag ñoom ñi jiitu, Yàlla Yàlla seral seen yax, Yàlla Yàlla jox leen leer, Yàlla Yàlla méngoo seeni mbir. Ñi fi des itam Yàlla Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla ñu fekk seen njëriñu njaboot, Yàlla wéral seen yaram te jox leen xéewal bu ñu tedde ci àdduna, bu ñu dundee ba dund sàppi leen, bu ëllëgee bu ñu ganejee Yàlla, Yàlla ñu dugg ci kër Yàlla. Su ko defee nag mu mel na jigéen coow yi bare na ci, coow yi bari na ci lool. Su ko defee nag ci wàllu lislaam waxtaane mbiru jigéen léeg-léeg mu yomb, léeg-léeg mu jafe. Wante li ci am solo rek moo di nu waxtaane ko ci ak déglu ba xam luñ ci mën a jële, ndax itam am na solo. Li mu amee solo moo di nit lu ko yomb rek mu doyadal ko, te jigéen def lu yomb ba moo tax nuy réere ak xam ba ak ci tey ci ni dañ ko bëgg jox ak xam. Xëy na nag maam yi ci jiitu amuñu toor, mooy la ñu tollooloon def nañu ko. Masuloo dem ci kër ci mag ñu jëkk ñi wax ak boroom kër ga te waxu la ni xaaral ma laaj lu ci soxna ci xalaat, te du masul dañ. Te itam am na bés ma di ci waxtaan ak Alioune Badara Mbengue ci jamono code de la famille, ma ni ko ñun de sunu maam yi ñoo nu man, ndax ñoom la ñu séddoon jigéen, ñun bu ñu ko séddee jigéen rek jigéen jël fexe ba kër gi bala ca kenn indi lu kenn xamul nga waxtaan ci borom kër bu jigéen bi. Kooku mag ñëpp dañu ko daan def, ñun moo ko nangootul. Ndax itam mag ñi dañu yëgul woon genn doyadi ci seen bopp, moo tax rusuñu woon dara. Amuloon ni boo yëgul doyadi ci sa bopp te rus kenn. Mag ñi nag dañu doyoon ba moo tax diisoog seen jabar rusuñu ko woon, tooñanteeg seen jabar rusuñu ko woon, jox seen jabar kàddu rusuñu ko woon, jël seen alal dénk seen jabar rusuñu ko woon, ndax dañu doyoon. Wante ñun ñu doye di nag dañu defe ni lu ñu ci def rek suñu jabar yàpp ni.
Jóge ca àll ba ñëw dal di fas sa kanam, yaa ngi ne ba nga bañ mu yab la. Waaw, soo ñëwee itam mu ni laa nangam nangam loo ci xalaat, te day jël ci journal jaaxaan. Waaw, tontu ko tontu bu gàtt, te boo génnee ci kaw bi daje koo xam ni ñeenu la dara, waaye bu la waxee nga nekk fa di tàppante topp di xàqtaay. Boo tax na ci wàllu lislaam lu ci mën waxtaane wàllu jigéen, ndax lislaam dafa jafe waxal, ndax dafa bare cadre yu may wax. Tant que cadre bu ci nekk xamuloo ko, soo waxee rek mu nekk rëq-rëq. Cadre yi dafa bare, bu ko defee da nga ànd ak sa sago, xam jamono ya mu waxe, xam cadre ya mu waxe, xam itam aada ya ko wóoroon mu wax, ndax aada ya nga xam ci it la mën a wéy ba faw ak li nga xam ni jamono dina ñëw dootul mën a wéy. Ndax itam borom kër dina fekk doomam yu ndaw mu ni bu leen def nangam, bàyyi ba ñu màgg ba la mu doon ragal xew yi mu ni def leen ko. Waaw, soo nee waaw lu tax mu ni bu leen ko def, tey mu ni def leen ko, mëta di la ci moom, du mëta di ci moom ak mët la ci moom. Waaw, ndax lu ci ne xam na kañ la ko wax ak xam na la mu ko doon ba. Ba tax na waxtaan ci kenn ku nekk di nga weddi lépp sax, fekk te naqari deret rek la, wante boo seetloo daa xam ni doo mën a damm loxo jamono. Loxo jamono ñu ko mën damm barewul. Ba tax na waxtaane wàllu jigéen itam dañu cee bàyyi xel ci ni Sénégal la mu dëkk. Feneen fu mu dem nu wax ak seeni jigéen ci kemtalaayu seeni aada, wante su ñu nekkee Sénégal nag nu wax ak suñu jigéen ci kemtalaayu li ñu nekk ci Sénégal ñoom itam. Mu mel na kon nag am na lu ñoo wax, xëy na coow lu bari defoon nañ ko ci bi ñu koy tudd affaire code de la famille. Waaw waaw, addunaa ngi tukki, ngi bëgg yemale góor ak jigéen, mais bëgguñu yemale góor ak jigéen. Loolu ñun bëgguñu ko, dafa nekk, kooku dafa nekk ci, ndax Yàlla ko jëkk a tudd ci alquran, góor ak jigéen ci benn ruux laa leen bind, moo ko wax ci alquran. Waaw, ndax nit dana toroxal genn wàllam, ndax nit dana doyadal genn wàllam, ndax nit dana bañ yëg genn wàllam? Te Yàlla wax ni góor ak jigéen ci benn ruux laa leen bind. Ba tax na kon nag ni ci ko ci doon jàng alquran wax léegi, Hadj Malick Cissé, ci aaya bi mu leen jàngal léegi, Yàlla tàmbali jullit bu góor, jullit bu jigéen, ku wóolu ku góor, ku wóolu ku jigéen, ku baax ku góor, ku baax ku jigéen. Lu tax mu di ko wax? Pour wane ni ñoo bokk cër. Loolu rek mooy li ci nekk. Waxtaanuñu ci ak yéen nag pour lu leen neex, mais parce que ñun loolu la ñu gëm moo tax ñu di leen ko wax. Waaw, te itam yàpp Yàlla taxul ñu gëm ko, Mais suñu xel mayu nu mu gis leneen lu dul loolu. Te it fu nekk topp nañ ko ca, topp nañ ko ca, topp nañ ko ca, topp nañ ko ca. Wante itam jigéen ñi bu ñu bàyyee góor ñi, góor ñi daañu tumurànke de. Waaw, mais kooku amul benn werante, kooku yàgg na, yàgg na. Yonent bay sunu sang, yonent bay sunu sang, te soxnaam daan na ko teg fitna, bien que yéeg na ci kaw asamaan, gis malaaka yi, gis Yàlla, bien que bu waxee góor ñëpp rot ci suuf, ah, bien que bu ñu takkee fasu xare yi mooy jiitu ci pënd bi, ah, mais jabaram daan na ko coincé ko. Waaw, purement et simplement. Waaw, seetal loolu, Yàlla dafa mujj di ko xulool ak ñoom. Yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisaa, wattu leen, bu leen ko coincé. Waaye bu ko defee ñoom xam nañu lu tax. Waaw, te itam bu ci demee ba mënatu ko supporter, comme sañu leen dóor, sañu leen xas, parce que ñemewu ko. Xam nga nu moo def? Dafa fay, dafa fay. Ñu ne ko yow itam yaa fay, jigéen ñoo di fay. Ah, mu ne ëpp na def, ki moom kër gi du fay te jigéen a moom kër gi. Man mi nga xam ne gan laa fi, dana ma fi yilif, maa di fay. Seetal loolu moo tax mel na ni soo seetee loolu ci li ñu war ci jigéen, kooku benn diine bu ci war werante ñun gisuñu ko, ndax xel lanoo jàpp diine, diine xel a ko dégg. Parce que xel bu nangu nag ni jigéen kenn waru ko sédd cër, man xel boobule xaw ma fu mu nekk, it mën ma ko xam. Waaw, diine xel a ko dégg, rawatina diine l'islam xel a ko dégg. Waaw, moo tax ñu ni bu la nee lu tax ngay def nangam ci diine, nga ni dama gis nit ñi di ko def ma def ko rek, jàppee suñ la ku gëm. Ndax nit ci diine lu diine ja for for loo ci déggul bu ko def, war na loo ci def rek mu nekk loo xam, waaye xamuloo di def. Waaye dama gis nit ñi di ko def rek ma def ko, musiba woon. Waaw, ba tax na daal waxtaan la bu nga xam ni waxtaan bu am solo la, ndax itam xëy na problème bu nekk am na nu ñu ko war a posé, mais man dama wax toujours ni problème mu jigéen en tant que jigéen, kooku faux problème la, kenn du ko mën a wax, ndax lii ma ci wax léegi tegtal la ci. Ba ñu dalee du lëj jigéen ñi ba léegi nu ngeen soog a gestu pour wax seen problème. Ma ni kooku boog faux problème la. Waaw, te itam xëy na li ci gën a jaaxal nit ñi yooyu ca gën a néew daraja, na góor ña jël ñaaram, jigéen jël benn, nangam nangam rëyal jabar yu bare Mel na jabar ak nga réew leneen noonu leneen noonu, yooyu détail la rek.
Te gisoo dañu ko nàmpal, dañu ko yor ba mu xëy àgg fa mu jëm.
Loolu moo tax ñu def ko ñoom ngir rek dimbali jamono ci doxinam. Wante fekk na bi ci ëpp solo te coow li ëpp ci moo di ndax jigéen war nañu ko jox ay responsabilité ci niveau réew wala war ñu ko jox ay responsabilité ci niveau réew. Defe naa it ayul ñu waxtaane ko werante ci pour rek suñu plaisir bopp, mais jamono jiitu nañu ku fi nekk di ko wax sax tardé nga, waaye jamono jiitu nañu ba noppi mënatuñ ci dara. Wante dafa am benn kilifa bu ci wax benn wax, mu ni yonent bi nee na góor bul jël ay responsabilité yu day noonu di ko jox jigéen, mu ni Yàlla rëbb na góor yooyu la. Te yonent bi moo ko wax, moo wax ni góor yu jël pouvoir di ko jox jigéen, góor ñooñu la Yàlla rëbb na leen. Kooku dëgg la, lu itam foog nga xam cadre bi mu ko waxe, ndax moo wax ni itam moom yonent bi bépp góor bu jóg sol dàllam di wut pouvoir, nee na Yàlla rëbb na ko. Seetal loolu, su ko defee nga bëgg appliquer bii ci jigéen ñi te doo appliquer bii ci góor ñi, kooku naka laa sotte? Ah, su ko defee nag ñu ni leen wax la bu nga xam ni dañu koo wax, mën leen ci dégg ni njaboot yi yaatuwul woon, mën leen ci dégg itam ni booba ni ñu tërale ay programme booba amul. Booba amul. Boo tax na daal dafa mel na ni ñu ko dégg bu ñu organiser ay élection ni nanu ko léegi réewu l'islam yépp dañuy organiser élection, xam ni réew bu ko ñëpp bàyyi réew ma suura, ñu tëral bu jëkk ñëw ci kanamu njaboot yi ni lii la ñu tëral pour doxale ko réew mi, bu ngeen ci d'accord ngeen jox nu seen kàddu nu doxal ko, bu ngeen ci d'accord ngeen xañ nu seen kàddu nu dem toog. Mais kooku du wut nguur, kooku jóg defar la, ndax bu ñëpp toogee àdduna tukki. Ah, foog ko am ñu jëkk jóg nag, ndax kon itam xëy na yonent bi ci boppam Yàllaa ko wax muy wax nit ñi, wante itam bu ko Yàlla waxul woon it du ko tax a toog, Ndax koo xam ni jóg dox wax moo war ci yow, boo toogee def musiba. Ba tax na responsable yi itam loolu moo leen protégé ba waxu yonent bi dirukuwul ci seen kaw, dirukuwul ci seen kaw benn yoon. Ba jigéen ñi itam suñu demee ba njaboot yi yokk ni mu yokkoo, tabarkalla tabarkalla, ñi bëgg a faju ñëpp médecin yu góor yi mënu leen a faj, fokk sage-femme yeeg infirmière yi bokk ci, mënul ñàkk. Ku doon xaar ñi am soxna yépp ak i doom, bu ñu doon xaar ñu góor ñi rekk faj leen, daañu sonn de. Waaw, ñi nga xam ni itam dañoo joxe seen doom ñu di leen jàngal, bu ñu doon xaar góor ñi rek jàngale, kon dana bare xale yi taxawaalu ci mbedd mi de. Ba tax na itam jigéen ñooñu le ña leen war a représenté pour défendre seeni intérêt, ñu tànn ko ci jigéen ñi. Ma wax ni gisuma benn tuuma bu ci nekk, tuuma mënu ci nekk nag, rawatina ba nga xamee ni jamono dafa dox, te itam njaboot bu yokkoo rek tabarkalla tabarkalla tëralin daal di soppeeku. Ndax léegi nit ñi ñu ngi bëgg a àgg ci nangami milliard tabarkalla ci njabootu Yàlla yu yokk. Penc mu nga xam ni téeméeri nit a ko dëkk, ñu di leen toggal ci juróom-benni cin, ñu demee ba penc ma junni dëkke ko, fokk ñu sàkk pexe. Waaw, fokk ñu sàkk pexe, dana am lu soppeeku mënul ñàkk. Wante léegi ba njabootu Yàlla yi ñoo yokku, su dee yokku xel yi dafay yokku, su xel yi day yokku wërsëg yi dafay yokku, su wërsëg yi day yokku relation yi dafay yokku, su relation yi yokkoo nag adduna dafa dem ba nekk benn kër. Adduna nag bu xasee nekk benn kër, kenn ku ne daa soxla bàyyi xel la sa morom nekk. Ci la ñu ne, waaye am na ñu ko yëgul nag. Xamuloo ni am na ñu yëgagul ni nit ñi mat nañu 10 millions, am na ñu yëgagul ni nit ñi mat nañu, am na ñu yëgul dara. Am na ñu yëgul dara, am na ñoo xam ne defe nañ ni nit ñi mataguñu 100 000 nit, te nit ñi dem nañu ba ci ay milliards. Par force ñu bàyyi leen xel. Su ñu leen bàyyiwul xel, dañoo dem a dem a dem ba xiif rey nit ñi. Bari ci démb rek bu ñu nee pétrole bareetul, naka la àdduna mel? Ah, te fan la bare, fan la ñu ko defee? Ci réew ya pétrole nekk lañ ko defee, ñun bokk nit. Seetal loolu, fan la ñu ko defee? Waaye yow boo jëlee marché yëpp ko, boo jëndi ceeb yëpp ko, lu la ci boole? Ah, lu la ci boole? Parce que léegi àdduna benn kër la, lu ci dal nit ka ca des yëpp. Wante am na ñu ko yëgul nag. Xam nga ñu am chance, ñi ko yëg, ñi ko yëg coono ba ca war ñu def ko, ñooñu ñoo am chance. Ndax itam àdduna du noflaay, xamuloo ni ñàkk a def dara du noflaay. Wala war nga def ko mooy noflaay, ndax sa xol dana set te sa xel it dana dal. Wante ñàkk a def dara kooku du ndam. Ba tax na ñi ko jëkk yëg taxaw ci, dox ci, wax ci, lañu def du coono, kooku ñeme warugar la tudd. Waaye it wolof dafa léeb nee na xadd bi ci kaw Mi ngi xuloog taw bi, wante keeseelu ci biir yëgu ko. Waaw, seetal loolu, xadd bi ci kaw, li ñu xaddi néeg bi ci kaw, mi ngi xuloog taw bi de. Waaw, waaye ci jaaxaan ci biir néeg bi di naan ataaya yëgul xuloo bi. Ba tax na loola tax ku ci mel Sayid Cheikh Ahmad Tijani, sama turando, daan na wax ni dana yitte, dana góor ñu mag ñi, góor bu xam responsabilité, dana góor bu jom dëkk ci moom, nee na yitteem yu mag waruñu ko mën not, nee na yitteem bu tuuti nag war na mën not jamono. Góoru fulla dëgg, góoru pas-pas dëgg, yitte ba gën a néew ci yitteem war na mën not jamono. Cheikh ko wax. Moo tax yëngu-yëngu jamono ñoom wax nañu ko sukki jóge, te itam bi seydi zamanika siir la waxoon moom Cheikh, nee na nu sa jamono ji jéggee na nga jéggee noonu, wante bu sa jamono dawee nga daw, def nga musiba. Waaw, daa toog ba mere ñëpp, mere jamono bi, ne àdduna ngi tukki, bu fekk àdduna tey rek lay soog a baax. Yaa ko dabul rek. Waaw, boo ko daboon xam ni Yàlla du jeexle dara, waaye boo ko dabul nag lu ne nga jooy ko ci sa rëbb du sotti. Te gis nga Yàlla bëgg na lu nekk gannaaw jullit bu yàq yaakaaram dara dootu ko defar. Jullit bi yàq yaakaaram jaamu Yàlla dootu ko defar, dara dootu ko defar. Yàlla dafa bëgg foo toll sa yaakaar di gën a rëy. Yaakaar nag dara mënu ko rëyal lu dul nga bokk ci yëf yi, nga bokk ci yëf yi dara mënul tax nga am ko lu dul nga am yitte nag ne nit yi. Wante soo ko deful lànk nag ak koo tawatati yaa ko tooñ. Waaw, boo ko noonu rek la demee. Ñoom daan nañu ko wax ci seen yitte yu bare yi. Al imam al Ghazali li nga xam ne ci ñi gën a màgg la bokk ci wàllu l'islam, nga xam ne lu ne def na ko, mu jëkk organisé université ci l'islam, booba Bagdad xumb na, lu nekk ci wàllu xam-xam def na ko. Daan na wax ci làmmiñam, nee na lépp loo xam ni wax nañ ni ku ko def yaa ngi ci yoonu aljanna, def naa ko. Lépp loo xam ni ku ko def wax nañ ni yaa ngi ci yoonu safara, def naa ko. Lu tax ma def ko? Lu ne ka ko war a xam na ko xam. Waaw, loolu moo ko wax. Lu nekk ka ko war a xam na ko xam, ànd ak ñi jëm aljanna ba xam ñooy kan, ànd ak ñi jëm safara ba xam ñooy kan. Waaw, te itam aljanna ak safara sax tuuti na ci côté dignité, tuuti na ci côté dignité. Moo tax benn jigéen def na ko wax Yàlla, benn jigéen bu ñuy wax Rabiatul Adawiyya mas na wax Yàlla ni ko xel Lu ma fa aljanna, ragaluma fa safara, sama dignité rek moo ma yitteel. Waaw, seetal loolu, jigéen la Rabiatul Adawiyya war nañ ko wax soxna si sonn nga de, mu ni dama bëgg yonent bi puukare woo ma ëllëg. Waaw, lu tax ñu ni jigéen ñi rek laa puukare, góor ñi rek laa puukare woo ëllëg? Man du ma puukare woo ni ma puukare woo ëllëg Aboubacar Siddiq ak Umar ibn al-Khattab. Seetal loolu. Waaye daan na wax Yàlla ni ko xemmemuma fa aljanna, ragaluma fa safara. Wax na dëgg ci wàllu xikma, ku ko xammee safara ak aljanna du la tardel, du la tardel. Yow bëccëg bi nga am ak sa pas-pas ak sa dignité, aljanna ak safara kooku beneen affaire la. Waaw, waaw, ndax itam réer bu mu ëpp baaxul. Te am naa sama benn magu daara daf ma daan wax ni kuri lu ñu ma laaj ma wax ko, boobu kuréer def la laajul. Waaw, waaw, kuréel lu ñu ma laaj ma wax ko, boobu kuréel def la laajul. Kuréel su la laajee rek ndaw la. Waaw, mas na ñuy toog ci taal bi Sëriñ Babacar di waxtaan ak mag ñi, masul jóg ci daara ba ni mu wujji boromam. Waaw, daara rek la xam Sëriñ Babacar. Waaw, daf noo tooñ comme moroomam, di nu jam, nu di ko jam. Waaw, mag ñi di ko laaj laaj yu neex ba kenn ku nga xam ni noppi ga mu noppi soof na ko, mu jékki-jékki ni ko góor gi dama laa laaj arafa kursi yu bu ëpp. Mu ne ko kenn ma laaj Ndakaaru Abidjan bu ëpp. Wante àjjana ak safara ay xaqaa'iq lañu, ndax alquran tudd na leen, wante itam nag am na lu nga xam ni ca la ñu toll ñu doxal ko moo gën, moo gën. Ba tax na am na sama benn doomu baay bu nekkoon ci woon fii la gaañoo ci Ndakaaru, ñu di ko wax Ibrahima Gueye Babou Mbenda, yal na Yàlla yërëm ko. Ku neexoon la, daan nañu di waxtaan, mu ne ma waaw sa diggante ak Yàlla ndax ëllëg bu nit ñi dem àjjana ñuy dem safara, ndax ku fa yooxu Yàlla doo la dégg. Ma ne ko waaw waaw, mu ne ma kon nag sotti na, waaye xam naa ni duma dem safara mukk. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma man rond-point ba ñuy àgg ñu ne la ñuy jëm aljana ne ñuy jëm safara, bu ñu ma jëmale yoonu safara danaa ko yuuxu yuuxu bu la. Ba tax na maanaam wax bu la wante itam xikma la, te it tawxiid la, xikma la, tawxiid la. Yow gan nga, jaamu Yàlla la, mooy nga ko ci àdduna ndax da nga doy, wante moom nga yaakaar te ba mu la bind tàggul la, moo la bind.
Ci loolu moo ko def ci yow, moo la sant it nga topp ko, ni nga ko mën a topp defe nga ko, ni nga ko mën a moyut defe nga ko. Mu jël sa bakkan dëkk te bëgg la yóbbu safara, sañ nga yuuxu nag. Waaw, ba tax na daal mag ñi daal jàmbaar lañu, ñu ñeme responsabilité lañu. Tarakna al-bihaar az-zaxirati waraana, loolu Cheikh a ko daan wax ak ñu mel ni moom. Nee na baqaari tey yi fu ñu noo dabe, baqaari tey yi fu ñu noo dabe te ñu bàyyi géej gi bàyyi suñu gannaaw. Maanaam ku nangoo jël ses responsabilité fa nga jaar, bu ko baqaar xoolee du fa jaar. Ah, moo tax ñoom jël ko ci responsabilité yi ñooy wax loolu: tarakna al-bihaar az-zaxirati waraana famin ayna yadri nnaasu ayna tawajjahna. Waaw, fu nit ñi xamee fi ñu jaar te ñu xuus géej yëpp, ku xuus géej ba jàll, ki ñemewul tepp tepp du xam fu mu jaar. Waaw, ba tax na ruux bu ñeme jël responsabilité ak ruux bu ñemewul jël responsabilité bokkuñu. Seetal loolu, looloo tax ci tëralinu lislaam sax xel lañu ko fay ak xam ne duñu ko fay leneen, ndax responsabilité dafa rëy. Ki ko nangoo jël ku am solo la, ki ko nangoo jël ku am solo la. Ñàkk jël say responsabilité kooku dara jaru ko ci àdduna, rëy na ci Yàlla. Ndax itam boo xasee jël responsabilité dootu la noppalu. Ci taxawaay rek nga dëkk, ci xalaat rek nga dëkk, ci tëral rek nga dëkk, ci jàng rek nga dëkk. Waaw, lépp lu responsabilité laaj rek yaa ngi ci. Looloo tax mu am solo. Ñooñu nag ay nit lañu, ay arwaax lañu. Dafa am arwaax yu ñeme, yu nga xam ni lu danger rëy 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 ñeme nañ ko xuus, ak arwaax yu nga xam ni danger bi gën a tuuti delloo na leen gannaaw. Dafa am te képp bu dara xewul, ruux bi gën a ragal responsabilité moo gën a rëy làmmiñ. Ante bu dara xasee xew nag, kenn dootu ko gis fenn fenn. Looloo tax daal mag ñi dañoo wax ni njàmbaar ak baqaar dañu gis ne car la, car la, dafa tolloog borom rek, tolloog borom rek. Baqaar daa ko gis mu soow file ci mbedd mi, wante su ngeen àndee ba.